Waaw, tey nag ñoo ngi seet si ñu mag, xale yu ñëpp bëgg, xale yi am talent, Sénégal ñëpp ràññee leen, rawatina Grand Yoff gi ñu nekk. Muy ñan? Kii mooy Petit Coppet, kii di Xaadim. Petit, ma nuyoo ak yow.
Waaw, nuyu naa la Mama Thiat, di nuyu waa BG TV yëpp, di nuyu Sénégal yëpp, di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di julli ci yonent bi bu wér a wér a wér, sant Serigne Touba sunu yaakaar tey ak ëllëg, di wax jaram maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaanal sunu waajuru góor fi mu nekk gënal ko fi mu jógee, di ñaanal sunu waajuru jigéen mu yàgg fi loolu tamit nag, di nuyu Grand Yoff gi nga xam ne fii la ñu juddoo, fii la ñu màggee, fii la ñu xamee, ak mboolem ku yeewoo Grand Yoff ak Sénégal yëpp, ndax léegi petit petit national la. Di nuyu ñëpp daal, di nuyu waa BG TV.
Jërëjëf. Waaw Petit, li ma la bëgg a njëkk a laaj mooy danga bàyyi lépp ne yow Papa Ndiaye Coppet mooy sa idole, ñu lay woowee Petit Coppet, nga ba artiste yëpp tëb ñëpp dem ba si Papa Ndiaye Coppet na mooy sa idole. Ma la doon laaj lan moo waraloon loolu.
Waaw, li waral loolu nag, mbokk la. Lu yëngu deret a ko yëngal.
Dëgg la.
Jër yu ga anta bakka Koddu lat fay ndela ndak mbaw mbañ juuf kuli càggaay jaala borom mi ci baccin Samba Yaasin say ma des bawal. Papa Ndiaye Coppet, chaque jour maa ngi koy wax.
Dëgg la.
Moom kuli jikke ak kuli jaalo kul ma ceetub dem dañoo boole. Iba Samb jur ko, maam Fatou Samb jur ma. Ñoom ñaar ñëpp di kuli jikke ak kuli jaalo. Muy sama nijaay nag. Ma bëggal ko sama bopp, di ko roy. Parce que loo gis ci àdduna ku ne am nga référence, Papa Diouf a koy.
Dëgg la.
Day sunu référence nag, te li ma koy wax rek, xanaa gisoo ma di la roy, topp la, di ko di la xool, xam naa ne da ngaa mandu te aw nga saw yoon. Lii rek la.
Lii rek la, loolu neex na ba tey. Waaw Petit, ma dellu di la waxaat ne dégg nga maam, fi ñu tollu réew mi wax ji bari na. Li nga xam ne mooy wax ju bon ju salte ji nga xam ne mooy wàllum góor jigéen bi ñuy wax, nga xam ne ins bi actualité bi lépp loolu la, ñu jëmale ko génne kàddu boobu mu jëm si yéen artistes yi. Ma lay wax lan ngay ñaax sa mbokku artistes yi ak ban message nga ma leen mën a lancer si wàllum wax jooju ñu leen waxal.
Ndeysaan, waaw, question bu garaaw. Ndeysaan, ndeysaan, yal nañ ci Yàlla musal, ndax loo xam ne tur bi dégg ko sax dafa araam, doy na waar. Loo xamante ne ku fa jaar sax dafa araam. Kon loolu yal nañu ci dégg doy, yal na sax buñ ko dégg. Aar nag bokkut ak affaire yooyu dara dara, ndax bëggumay jaar ci tur yi. Ñun ay artistes lañu, gëm ko, waaye dafa am loo xamante ne dafa nekk ci ñun. Mooy ay jullit lañu, ay murit lañu, ay taalibe lañu. War na noo jomba def loo xam ne ku ñu ko gis nañu cam. Te aar dafa doon loo xam ne du wéy. Munoo am 60 ans di def aar, munoo am 50 ans sax di def aar. Loo xamante ne nag carrière bu gàtt la. Te internet yaa ngi fi, te lu jamono di gën a dem, technologique bi di gën a changé. Te image moom doon na loo xamante ne même boo dëddoo jóge fi, day doon li nga xam ne day des, te way la wuy ñaaw ci say doom. Kon nañ jël aar bi, xam ne benn liggéey la boo xam ne sunu borom moo ñu ko natoo, ñu koy def, ñu yem ci mu bañ a féminin. Li way li fecc boobu xewoon na góore, na yëf yi na góore. Mën nga def sa aar, mën ngaa taasu mu neex, mën ngaa fecc mu neex, mën ngaa tëgg mu neex, waaye nga yem ca. Ñun nag ku xam Grand Yoff fii xam ne loolu sax mënul am biir Grand Yoff, ndax fii lañ juddoo, fii lañ màggee, fii lañ ñu xamee. Ci mbapat yi la ñu jàngee tëgg, ci simb yi, dund ko fii ba tey ñuy woote ci ay boîte muy doon gise fermé, waa Grand Yoff di génn di ñu wuy si. Kon loolu sant Yàlla bu wér a wér a wér la. Waaye loolu daal maa ñi nga xamante ne ñu ngi ci, nañ ñu dimbale ngir Yàlla bañ a salteel sunu aar bi, ndax ñun aar bi la ñu am, bëgg ko, di ko tuutaroo. Kon ñi nga xamante ne nag ñoo ciy nekk di salteel, nañ ñu dimbale rek ban ñoo yàqal sunu alanduuti. Ok.
Ba tey dégg naa li nga wax Petit Coppet. Ba tey na ngeen di xale yoo xam ne ñëpp a leen ràññee Grand Yoff, rawatina fii nga xam ne mooy Arafat. Ngeen doon xale yi am talent, xale yi ñëpp bëgg, xale yi man miis di wax ak yéen dama leen di seetaan, dama leen di déglu. Barki démba moo Njaay ngeen fi génnee benn single bu ñu naan Jambal Jambal.
Jambal Jambal.
Dëgg la.
Yàgg na, ndax sunu yaay Ndey Jaara Gay, yal na ko Yàlla yërëm, moo ko fi woyoon. Ak sunu yaay Ndeela Xalaas. Sunu yaay Ndeela Xalaas ak Ndey Jaara Gay ñoo defoon son boobu. Sunu yaay Ndey Jaara Gay nag ñu koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana, ndax ñoom it def nañ lu rëy ci taasu bi. Taasu dafa doon loo xamante ne dafa doy waar, Mama Thiat, ndax taasu bu njëkkoon góor gu koy def dafa am fu ñu lay dëkkal, te bariwutoon ña ko daan def. Mu dem a dem ba léegi woykat buy woy sax foo jaar am taasukat sa ginnaaw, sinon woy wa du neex. Dem ba taasukat di def soirée boppam muy doon gise fermé. Kon am na fu mu jógee, am fu mu jëm, ndax Sénégal dañoo toll ci réew moment ambiance, te ambiance dafa doon loo xam ne moom la nit ñi bëgg fi mu toll nii.
Waaw, léegi nag jambal jambal li ko andi mooy dañoo nuyoo rek. Jambal jambal ñun defaguñ dara, dañoo nuyoo rek ñëw nag. Moo tax boo déggee ci son bi maa ngi naan maa fi ñëwoon bëgg a del seeti seet ba xam defati jambal. Damaa nuyoo ci jambal jambal rek te xam ne ñu ngi ñëw, ndax sax dañ ñoo tere wax, dañ ñoo ne bu leen wax ci son bi, nuyoo leen ba ñu xam ne yéen a ngi ñëw, waaye gars yi xam nañ li fi ne, dëgg-dëgg li fi ne.
Dëgg la. Ba tey Petit, dégg naa la nga wax, waaye ma lay wax rek sama question bu mujj mooy que ni fan nga bëgg aar yóbbu la, ndax yow da nga doon xale bu gëm aar, bu bëgg aar.
Waaw, tey li Youssou Ndour am, aara ko ko may, te Yàlla ma ko may Youssou Ndour xàmmewul Youssou Ndour ak Petit Coppet. Fii gars yi egg, Papa Ndiaye Coppet mi may roy, Mbaye Guèye Faye, gars yëpp fi ñu egg, li ñuy def rek la ñuy def, doon suñuy papa ñu di ko roy ci ñoom. Kon la leen Yàlla may, gëm-gëm bañ ci am, fulla biñ ci am, jom ji ci am, jiñ ci am ñoom, ba Yàlla defal leen lim leen ci defal, Sénégal yëpp xam leen, monde entier sax xam leen. Ñun ci loolu la ñuy yëngu, te gëm-gëm boobu lañ ci am, jom jooju lañ ci am, fit boobu lañ ci am ak gëstu. Ndax saa su ne maa ngi ciy insisté: jàngi leen, bind leen, gëstu leen balaa sig sa dikk. Boo xewee te mënoo pare léegi xewi dikk. Kon gëstu ci ndaw dafa am solo, parce que tubaab dafa ne savoir c'est une arme. Kon xam-xam moo ëpp solo lépp, mais pas ma riirandoo ne tëll rek nga ñëw nekk ci bagage yi ne gaa yëpp a ngi ci, dama ciy bokk. Yëf boo ko donnoo it da nga koo war a jàng. Ñun aar fi mu bëgg mu yóbbu ñu mooy fi mu yóbbu ñëpp. Di wax ne Papa Ndiaye, Mbaye Gueye Faye, Salam Diallo mag ña njëkk seen ndono li ñu fi ba bu dee mbubb la maa ci njëkk. Waaw kay.
Dëgg la. Ba tey Petit Coppet, kàddu yi rafet na. Xanaa rek ma bàyyi leen rek ngeen tàggatoo.
Waaw, balaa ngaa tàggatoo.
Waaw.
Il faut Ahmad nuyoo. Yaa ma gën a xam.
Dëgg la.
Bamba.
Bamba.
Waaw mama, ñu ngi lay siyaare. Di siyaar waa BG TV. Di siyaar Sénégal, particulièrement ici à Grand Yoff ak Arafat bi nga xamante ne fi la ñu juddoo. Di siyaare ñëpp. Di siyaare kilifa diine yi. Xam nga, surtout sunu wasila Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina.
Ndeysaan.
Ak Cheikh Borom Ndigal Fall mi nga xam mooy xalifa Baye Góor ak Baye Jëli suñu sëriñ.
Ndeysaan.
Ah, di siyaare ñëpp nag. Wax dëgg Yàlla, ñun moom, wax dëgg Yàlla, ay Baye Fall la ñu. Moo tax bu ñuy tàmbale dañuy tàmbale Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Fall.
Dëgg la.
Moo waral loolu daal. Mais ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax a baax.
Dëgg la.
Waaye dégg nañ nag, wax dëgg Yàlla, li nga fi waxtaan ak Petit yëpp, mais li ma ci ëpp solo mooy waxu maa ngi jéggalu sax ci terme bi muy waxu ñaari tur yooyu noonu.
Dëgg la.
Dafa doy waar lool nag. Mais man dinaa ko wéer fenn bu fekkente ne ci milieu art yi, parce que am na ñoo xamante ne ñu ngi ko doon duñ ay artistes. Wax dëgg Yàlla. Mais bu fekkee am na si suñu milieu art, bàyyi ci xel bu baax a baax, ñàkk talent ko waral.
Kàddu yi rafet na ba tey Xaadim. Waaw, ba tey ma lay dellu di laaj rek Petit, yow yan milieu ngay faral di dem di tëggi programme ak yooyu noonu?
Waaw, ñun nag groupe Ngéwél gi Fall la ñu ne.
Dëgg la.
Groupe Ngéwél gi Fall nag orchestre la, batterie sabar la, ay bongo am na ci, ay tama am na ci. Chaque jour ñu ngi ci anniversaire yi, ñu ngi ci mariage yi, ñu ngi ci ngénte yi, ñu ngi fépp. Waaye nag ñu ngi doon def tous les mercredis Kabana Club, mais actuellement ci nawet bi dañ koo arrêté, ndax nag xam nga nawet moom jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Des fois da ngay programmer, Yàlla weddi. Barki démb rek ñu ngi jet café, yaakaar na ne gis Grand ni ñu wuy see soirée sur lendemain tabaski bi passé, Kabana Club kenn xaju fa. Di sant Yàlla, di sant waa Grand Yoff, di woo nag autorités yi nga xam ne ñoo nekk Grand Yoff ñu jàppale ñu. Damay citer monsieur le maire, mu ngi ñuy jàppale bu baax a baax a baax. Ma Diop, maa ngi koy siyaar bu wér a wér, di ko bégge, di ko ñaanal, ndax mu ngi ñuy jàppale bu baax a baax. Waaye nan yokk di woo Adama Faye, ah Mora Cissé ak bépp politicien bu nekk Grand Yoff wala autorité, nañ ñu yokk doole, ndax ñun amuñu lu dul Grand Yoff, te musique bii rek la ñu Yàlla may, te ñu ciy représenté Grand Yoff. Ndax zone boo dem tey culture moo fa nekk, sport. Ñun du ñu ay sportif, ay artistes la ñu. Kon ñoo ne ci wàllum culture bi, nañ ñu jàppale ñu mën a représenter Grand Yoff à travers le Sénégal. Di nañ ñu ñëw dooleel ñu, parce que single bi yàgg na boobu ba léegi, ñu ngi ci préparation tournage clip bi, amuñu benn producteur, amuñu jàppale, suñu propre moyen la ñuy demee. Kon nan ñu jàppale ñu mën a réaliser vidéo yi Sénégal, parce que tey visibilité lañ xam. Mën nga toog ci sa ruq di def li ngay def, mais boo deful vidéo bu am qualité teg ko ci télé bi, nit ñi duñ la mën a ràññee. Mun nga dem nag studio def lu la neex, wala nga dem def tournage vidéo bu la neex, boo ñëwee loolu amul solo. Comme que ñuy góorgóorlu bay def lu am qualité, nañ ñu ñëw teg ñu loxo ñu liggéey, ndax ñun Grand Yoff rek moo ñu ñor. Te ku xam Grand Yoff xam ne rap moo fi gën a dox ko mbalax. Benn artiste mbalax man moo fi nekk instant bi di doxal, muy Petit Coppet ak groupe Ngéwél gi Fall. Kon nañ ñëw dooleel ñu, jàppale ñu, te xam ne ñun Grand Yoff rek la ñu am. Balaa ngaa tëj nag, maam ku ma gërëm Koo xamante ne xeer wa téye sàkket da cay daru, te lu ma sumb mu tooy ca xepp. Ndey yande ko ne xaalis bu bëri lay yëkkati dooleel ñu ba ñu def studio, te boobu ba léegi yaay la ci ñun. Kooku du giir, yaay la, dafa ñëw di ñu dooleel, di ñu jàppale, lu ñu sumb mu tooy ca. Di gërëm Kati Sidibé, ah, kër Xaadim Rasul jaaxa si ma demee laay ku lim nag di nga juum. Maa ngi gërëm ñëpp ak sama nijaay Cheikh Fall Dieng mi ñu jàngal aar bi, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di wax daal producteurs yi, promoteurs yi nañ ñëw jàpp ci, ndax liggéey bi métti na, te boo nekkee ci aar nekk xale amoo moyen bu métti. Li waykat bi ne Medina wax, boo amul branlon day métti ci yow. Te ñun Grand Yoff lañ tiitaroo, fii lañ am. Nañ ñëw di ñu dooleel. Di gërëm waa Grand Yoff yëpp nag, ndax tey defu may vidéo, defu may single, te bu may tëgg soirée boo fa ñëwee doo nekk xale muy tëgg fii. Waaw, circulation la ñuy andi. Kon nag sant Yàlla la bu wér a wér, di ci gërëm waa Grand Yoff. Waaw, ndax nag ñooñu dooleel, ku ñeme dañ laa dey. Waaw kay.
Waaw, ba tey Petit Khadim, maa ngi leen di ziar bu baax. Kàddu yi neex na, rafet na, waxtaan bi neex na, macha Allah. Waaw, ma leen di jox dig daje si beneen émission fii nga xam ne mooy BG TV.
Waaw, non, foo bëgg ñu dem ci ngéwél?
Bilaay, foo yóbbu ngéwél neex na.
Su ma àddoo damay ne xel-xel jàmbar yi may tëggal, ku ma dar daanu kon doxal, su ma diiree xarit sëgal, sama wax moo rawi kano, ku ko mos dal di jóg yëngu. Nee naa la noonu yaa ngi toog di regarder vi sunuy sinap dëkke parler, bàyyi leen ñu wax ñu felaale, ku toog di wax di nga tardé. Ne ko da nga may dëkkee fii sa xol di bon, waxal ki ñaan fenqul muur Yàllaay dogal. Saa yu ma la wonee ginnaaw nga wax lu bon, waaye ma dëkkee def lu neex sa xol di bon. Saa yoo ma diiree di nga mooy le, ndax su ma génnee ñëpp barde, ku toog di wax di nga tardé, boo bawul soxor di nga foose. Sab noon noo ko war a def?
Sab noon noo ko war a def?
E sab noon noo ko war a def?
Sab noon noo ko war a def?
Sab noon noo ko war a def? Nga sañ sa di si nap mu di la vie, xol ba di dog te du ko faj. Sab noon ni nga ko war a def? Ey, ku sareeri bay doy doota la xaaran bëndi la bëmëx, ku wékku njowaan danga yaakaar féexlu ca ëllëg. Te lii laa mën jarta dem jàkka, jarul taal di waat, defal ñu gis. Boo defee xala bàyyi noo mënee ñu xam. Xam nga bari bal taxuta mën a jam aw fi tey fetel, te as gor su jàppee deru nawlem na der ba rafet. Xoolal yanda ar ko an jeey lii la may defal.
Yanda ar.